Patriotes yi ngay xam nga kuy jóg rek ñun ngay attaqué patriotes yi. Patriotes yi ngeen di taxaw fii di bañ a bañ di attaqué patriotes yi. Patriotes yi ñun seen morom. Tey bu ñu leen falee tey, grâce à patriotes yi la. Seen crédit, seen téléphone, ñu tëdd kaso. Mais ajuma yow fan nga nekkoon bi gars yi tëdd kaso? Da ngaa dawoon non? Ajuma da ngaa dawoon de, bul fàtte loolu. Bi gars yi di dee fii, di lakk fii, di tëdd kaso, ñii ñooy ajuma da nga dawoon, gars yi di la wër fii. Gars yi xamante nañ suñu biir de. Di nga liñ mën ñëw ba daw ñëw fii. Am na ñoo xam ne dañoo dawoon ñëw fii Maroc, tëdd toog fii bokk barki alxuraanu karim. Waxuma nag ñi nga xam ne maanaam dañ leen sonaloon, ñu ñuy def liggéey bu extraordinaire. Ñoom dañoo demoon dem Mali doon continuer liggéey bi. Mais ay ajjuma yii, non, ajjuma ñu duñ wax ak yow. Ajjuma su gannaaw suba ngay xam ne dimanche jot na. Xam nga yéen da ngeen ñu xam ne ñun on a tout compris. Xam nga ñoom dañoo def lu kenn defut, mooy départ gaynde arrivé muus. Ñoom dañoo def départ gaynde arrivé jinax. Ñoom dañoo def départ gaynde arrivé jinax. Mooy ñuy jàppale Jomaay ñooñu. Ñoom xamuñu.
Alors Fi ñuy jeexalee, Azoura, mooy gis nañ Thierno Alassane Sall ci loowu oto yi ñu war a jox député yi, muy demander ay explication El Malick, parce que jàpp na ne yëf yi daal dafa jaar dans la discrétion ak yooyu.
Je connais pas.
Donc moom mu am ay questions yoo xam ne dafa bëgg président El Malick génn leeral. D'ailleurs sax président El Malick
génn. Mu ngi war a leeral ASER bi ñu ko dénkoon, leeral muy leeral. Yow yaa nga war a leeral, di leeral loo xam ne maanaam tey jii nii yow si nga bokk. Looy leeral? El Malick du sàcc, El Malick du naafeq, El Malick nit ku jub la. Xanaa déglu li ma la wax. Ñii taxaw di wax El Malick ñëpp dañoo xamul El Malick laa la wax. Xamuñu ko, xamuñu El Malick. Jigéen nit boo ko xamul, nit boo ko côtoyewul, nit boo ànd ak moom, bul wax si moom. Yàlla rëbb na nit ku yee fitna, Yàlla rëbb na aussi tamit naafeq. Naafeq dugg àjjana de. Am na ñoo xam ne bëgguñ Sénégal. Man àjjana man vif laa leen romb, vif damay romb vif duggul àjjana. Ñoom tax na ma waa Azoura moom dugg na àjjana dañ taxaw. Am ñoo xam ne du ma bokk ñoom sax bu barki, du ma bokk ñoom étage àjjana de. Bu ma naree bokk ñoom étage àjjana, ma nekk ay 10 centième étage wala 200e étage, du ma bokk ñoom de, du ma bokk ñoom bâtiment. Man kay sama bâtiment bopp laay nekk ak Ousmane Sonko ak njabootu Sonko yi muy patriote yi. Man dama lay wax benn affaire, man doxuma si naafeq. Thierno Alassane Sall li mu war a liggéey na ko lijjanti. Booy bay nekk ASER mu ngi koy demandé chaque jour ne ko kaay ñu toog plateau. Lu tax mu demandé booy plateau? Thierno Alassane Sall, El Malick du sa morom. Yow dama lijjanti la nga war lijjanti.
Mais en tant que député am na droit quand même.
Waaye yow déggoo li ma la wax. Député yoo xam ne maanaam ban njëriñ la am? Ban njëriñ, ban député, ban njëriñ la am? Député kan la amoon njëriñ? Kooku da ngaa mos a wàcc terrain bi. Kooku kan la xeexal? Kooku ñi bëgguñ Sénégal laa la wax. Gars yi bëgguñ Sénégal, yërmuñ askan wi. Dégg lu ma la wax. Mennum Ousmane Sonko moo fi nekk leader boo xam ne musul laaj benn nit ne ko indil ma xaalis ma defal tiset. Ousmane Sonko ñiy defar, ñi koy defal tiset yëpp ak Lacoste ak yër yëpp ñooy écrit seen xaalis bopp, ñooy financé parti bi. Kon ñun duñu wax ay Thierno Alassane Sall. Ñun suñu Thierno Alassane Sall am na ko war a répondre, dina répondre Jean Michel. Ñi nga parti bi ku nekk daa am ko appo. Man maa appo kii, man xaju balcon.
Kuy kooku?
Xaju balcon laa appo. Waaw, kooku xaw moom xaju balcon moom man ak moom ñoo, kooku moom man ak moom la. Kooku moom dañoo am guerre man ak moom. Waaw, xaju balcon moom kooku suma yëfu bopp la.
Léegi loo leen jotee?
Waaw, jotewuñ dara. Waaw, waaye man maa nekk ni ko ne bugguma ànd ak warkat. Man xanaa boo nekkee warkat doo dugg suma deret. Waaw, Yàlla ma Yàlla jéggal si barke Sëñ Tuubaa la fekk ma àndaloon ak moom rek di xalif kii xaju balcon. Yàlla ma Yàlla jéggal si loolu la fekk ma dugg këram sax. Yàlla ma Yàlla jéggal si loolu. Yàlla maa ngi tuub di ko jéggalu. Waaw.
Azoura, looy jeexalee?
Li may jeexalee daal mooy on est là au Maroc. Aussi tamit li may wax mooy maa ngi remercier Sénégalais bu baax. Gis nañu seen engouement.
Mobilisation.
Mobilisation bi de Dakar, Thiès, Diourbel, ah, dans toutes les régions, départements yi aussi tamit gis nañ ko, communes yi aussi tamit gis nañu, diaspora bi aussi tamit gis nañ seen teewaay fii. Bu la neexoon aussi tamit ne duñ ñëw, mais bon, li ñuy ñaan rek mooy nañu gën a yokk doole, gën a yokk ñaan yi te gën a vigilant aussi si équipe nationale. Démb am na ku ma waxtaan ci dirigeant yi, ma ne ko bu ñu mënee am ceeb 10 bant ceeb, ñu damm ko dugg seen boppi dirigeant yi, ndax équipe daa am fu muy toll. Bu ñu jàppul joueur yi, dirigeant yi la ñuy jàpp ak entraîneur bi. Loolu ñooñu xamuñ.
Gis naa waa Mali, dégg nga seen sëriñ lu ñu wax.
Déggoo Déggoo li ma la wax, nañ ut ceeb laa la wax.
Ceeb yi ñuy
Ceeb yi ñuy def si ndox, nañ ut bant bi 10, damm ko, damm ko, ñoom ñëpp ñu dugal seen biir bopp yi. Mën na ma waat ci sëñ Fallou laa la wax. Nit déggul ma la wax de. Coach bi nañ njëkkee coach ba pare. Xam nga dama la wax ne sëñ day jàpp coach, su xamal loolu. Coach sëñ da koy jàpp. Ñu jàpp dirigeant yi, jàpp ñiy wax, ñiy communiquer si kaw. Ñooñu nañ leen aar ba pare d'abord. Léegi nag joueurs yi moom li leen ñaanal mooy ku nekk na fanaan ndox sondeel. Waaw, bu ñu xëyee nañ ko saraxe, kuñ ko jox baax na, góor jigéen yëpp baax na. Barki alxuraanul karim, ma yen Mali score.
Ñun xam nañ ñun on a fait le foot, ñun joué nañu, toj nañ nawetaan, football nañu, xam nañ ce que c'est foot, lu xam nañ lan mooy football. Su comprendre nga? Ñun nag d'accord, ku nekk nag am nga foo mënee. Ñun duñu ay influenceurs yoo xam ne dañuy topp joueurs yi di wax si ñoom, mais ñun duñu nangu nag kuy wax si joueurs yi lu ñaaw ak équipe nationale lu ñaaw, ndax équipe nationale kenn moomu ko. Nañu bàyyi équipe nationale parti bi. Équipe nationale du Pastef, du defu politique. Ñii toog naan non jamaa, Yàlla bu mu yéen, Yàlla bu mu jël coupe bi, Yàlla ngeen dee yéen balaa ñuy jël coupe bi sax. Yéen Pastef am na ñoo xam ne sax, yéen Pastef am na ñoo xam ne dañoo bon. Ñi yéen a ñi naan Jomaay yéenuma leen coupe bi, ñoom Yàlla ñoom faatu. Ñoom duñu ay patriote. Ñooñu c'est pas du patriotisme. Mënuma gis équipe nationale du Sénégal, yow nga ne Sénégalais nga, nga naan non Diomaye yéenuma coupe bi. Yéen ñi koy wax du ngeen bëgg leen réew mi, ndax seen topp ngeen topp Ousmane Sonko, topp leen ci politique te bàyyi équipe nationale. Équipe nationale, équipe nationale ñëpp la. Ñii tax na ne yéenu Diomaye coupe bi nag, yéen Yàlla bu leen ko fekkee, Yàlla bu leen ko fekkee si bak Sëñ Tuubaa. Man bokk yéene naa Diomaye coupe bi, ak lu ñu amee divergence ak sama xol neexul ci moom. Bon, nit Ñaanal ko jàmm.
Coupe bi coupe bu Sénégal.
Ji nga nit mën nga ko, nit mën nga ko sax bañ, mais ñaanal ko saa yu xëyee am jàmm, saa yu xëyee réussir, ndax nit bu Diomaye bu réussir, ñun la réussir. Tey bu projet bi yàqoo, ñaanu ma ko Yàlla, je touche du bois, ah billahi, bu projet bi yàqu woon, ñun dañuy am part responsable, ñun influenceurs yi. Comprendre ñun nag influencé wuñ lu bon, dañoo ànd ak benn leader mu influencé boppam ba pare, ñu ànd ak moom di ko jàppale. Man du ma influencé kenn. Xam nga lan mooy influenceur? Mooy ku fekk garab gii nii muy màgg nii, nga koy arrosé, di ko wane, di ko arrosé, di ko wane ba mu màgg jur fruit. Loolu mooy influence. Du ma fekk nit ku influencé ba pare, ma ñëw di ko influencé. Déedéet, kooku moo lay influencé moom nag, kooku moo lay may buzz. Ñun Sonko moo ñu may, moo ñu def lu ñu doon tey, moo tax tey Sénégal yëpp xam ñu. Comme nan nga bu taxtoon moom duñ kenn duñu xam. Dëgg nag, auparavant ñu ne suñu ay affaire, suñuy vidéo, mais Ousmane Sonko, man bokk de ma part personnelle, man mënu ma ko fay. Xamul tax? Parce que il a tout fait pour moi, il m'a tout donné. Du xaalis, du dara, mais il m'a éduqué. Celui qui m'a formé, celui-là à qui je dois mes meilleures habitudes, de l'ordre et le transit, l'amour et la besoin de bien fait de la tâche accomplie jusqu'au bout. Kon Ousmane Sonko, jërëjëf. Waaw, loolu rek laay am li may wax. Kon nag di ñaanal Sénégalais jàmm, di ñaanal aussi waa Douzième Gaïndé, ñu ngi fi seen hôtel. Ah yéen tamit, ah kenn du yow Lalla, gis nañu ah sonn nga aussi. Li may wax mooy le gouvernement aussi war na taxaw certains journalistes, waxuma journalistes yëpp, mais dafa am ay journalistes yoo xam ne war nañ leen jàppale, ñu jox leen ay moyens, dooleel leen. Pourquoi pas sax ñu may leen ay oto. Ah ñu may la, Yàlla war nga mën a am oto nga xam ne maanaam waa si ngay dox sa xam nga du dara, oto du dara. Waaw, nit yëkkati na la lu ëpp oto sax may la. Xam nga nit ku ñëw ne la dama laa bëgg, nit loolu rek mu ëpp oto. Nit bu leen damaa bëgg nit rek, ko nit moo ëpp oto. Te nit ñi dañuy lay bëgg, nit ñi ñoo ëpp oto. Tey da ngaa war a oto, war nga am waruwaay. Yàlla na Yàlla may waruwaay, Yàlla may la tamit borom kër, ndax sonn nga yàgg Feuz, yàgg Feuz sonn ngeen, di ngeen dem sëy de si jàmm sur Rasulullaay. Sonn ngeen de yàgg Feuz. Feuz fu nii fu mu tëdd day bokkatu, mu ne ko di nga bokkatu, di nga dee. Feuz da nga sonn, sonn nga, ah jàmm.
Jaajëf Azoura, donc égal toujours égal à lui-même, di ko jaajëfal bu baax a baax. Jéem a Samba da acca, affaire bi dafay continuer, ah restez connectés.